Rencontre politique bu mag la amal fii si Daaru Marnaan, si buntu këram, moom madame Mbacké di directrice bu SEDAF, responsable politique Alliance pour la République. Fii teewoon na fa groupement yi muy yëngoog yépp si wàllu politique ak it jeunesse bi. Waaye tamit ñëwul woon ak loxo neen, indaale woon na ay don ngir jàppale leen ko, basang, ceeb, ay enveloppe financière, ay bool, lii lépp rek ngir ñu mën koo tollamti, boole ko sax financement. Waaye balaa lépp tàmbali, indi na ay mise au point, leeralaat taxawaayam fii si gox bi, nekkat fii du fi doxandem, kilifa la fii ndax borom këram.
Jotee rek di nga wax dañuy politique nag, mais nag dafa am lu sëñ Modou Bara Dolly wax léegi la fi jógee. Sëñ Modou Bara Dolly dafa am loo wax léegi, ñu jàkkaarloo ay kër, jéppiwuma ko, mu bàyyi li muy def yëpp ñëw fii, am seede yu mu def ci man. Nee na man maay gaynde gu góor gi, yow yaay gaynde gu jigéen gi. Bu defante jotee dinaa ko defante ba mu saf sàpp nag, aka ma koo mën te xam ko. Waaye nag Touba yar ak teggin, Touba yar ak teggin, Daaru Musti yar ak teggin, wante fulla ak fayda fa la dëkk. Fii ma taxaw, sëñ Modou, sëñ Samat aka koo yëg, du ma def lu mu yëgul. Ñaanal na ma ci, ndax ceeb bi fi la ko bàyyi, lépp fi la ko bàyyi. Ñaanal na ma ci, ñaax na ma ci. Te li ma faral di wax, sama sang bu baax bi, sama xarit bi, daf maa yiir, làq ma ya fu yàq àggul.
Yooyee ndimbal jàpp na ni da ko war, moo taxit mu indi ko, ndax gis na ni kat politique bi mu yàgg def mooy jóge askanam.
Dafa ñoo jëm ci ay élection. Président Macky Sall recevoir oon waa Touba, am lu mu leen wax ni dinañ leen dimbali. Ndimbal gi moom egsi na. Est-ce que financement yi egsi na wala egsi wul? La mu waxoon nag daf koo teg ci loxo yu wóor, muy loxo Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la Femme, de la Famille, du Genre et de la Protection des enfants, mbokk Sénégal gi yëpp.
Financement, jàpp na ni madame la ministre de la Femme mi muy liggéeyal si wàllu administration ak wàllu politique, waaye tamit jaare ko si président Macky Sall, dugal na fi lu tàkku lu toll sa 95 % si cible yi am nañ ci. Moom daal la mu bëgg mooy victoire ngir président Macky Sall.
Itte ji, wax ji, dajaloo bi baax na naam, wax ji baax na naam, mobilisation bi baax na naam, mais le 31 juillet, bés bi rek, borom reeju neex ji ñu koy wax Adja Mimi Touré, xam ni moom la président Macky Sall sagal, mel ni moom rek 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 kot moo nekk jiite liste muy jigéen. Président Macky Sall rek moo ko def. Kon nag ngalawaay, li may wax naan dañoo war a gagner, c'est une obligation. Président li mu mën yëpp def na ko Touba, te am na loo xam ne bu ñu ko defee tey jii, bu le 31 juillet, bu ne président Macky Sall gagné na fii, defe naa sëñ Mountakha dina gën a kontaan. Kon nag ma leen di ñaax rek ni wax ji élection yi la. Bu bés baa nañu def élection yi, gagné ci jàmm, ndax kat suñu liste mooy liste bu baax bi.
Teewoon na fa Serigne Modou Mbacké Bara Dolly, général Diène Guèye, Fallou Madakaw ak ñeneen ak ñeneen. Ay kàddu soññ yu bare jóg na fi.
Fi ñu toll tey, ñun ñëpp ñoo war a joxante loxo, ndax ñun danoo bokk ci ñun ñi nga xam ne président Macky Sall moo ñu ñor, bokk ci ñi nga xam ne tey bu ndee daw guddi ak bëccëg di sonn ngir lan? Ngir liggéey bi nga xam ne moom la président Macky Sall di def ci dëkk bi, ñu gën koo wane, gën koo wan nit ñi, ñu gën cee mën a jàpp.
Yi nu jëm, nit ñi dañoo war a xam contexte bi lan la ak ban enjeu la am ci Sénégal. Ba pare d'abord, président Macky Sall nag moo soxla majorité Assemblée nationale. Mais président Macky Sall bi mu soxlaa majorité, dafa tànn juróom-ñaari nit ci dëkk bii ñoo xam ne benn liste au niveau départemental ci juróom-ñetti liste yi kenn amu ko ci.
Wax nag waa koñ bi, ñun tamit bum ñu gën a gore, nañ ko jàppale, ndax lii su ko mënee kat à grâce ak président Macky Sall ci ndimbalu Ndeye Saly Dieng Diop mi dox seen diggante. Nit nag bu la nekkalee danga koy nekkal. Liñ ko mën a nekkalee nag mooy wote liste bi bu dimanche.
Ndax borom bés bii day lépp ci man, di sama rakk, di sama xarit, di koo xam ne ku am engagement ak détermination, di jigéen ju mën góor, mën a taxawu jigéen ñi, di xaritu jigéen ñépp. Madame Mbacke moo gën ci formation jigéen ñi. Madame Mbacke moo gën ci assistance jigéen ñi. SEDAF bee ñu ko teg, ka ko fa teg juumul, parce que bu jigéen ñi Touba xamee SEDAF nag, C'est grâce à madame Mbacké, madame Mariama Ndiaye. Dama sonn, baat bi dee, mais mënu woon ñàkk ma jaar fi ci bësam bi ngeen gis ma, ma feddali sama kóllëre ak moom, jottali ko remerciement président Macky Sall. Xam na taxawaay bi nga am ci jigéeni Touba. Yow fii ma nekk jomb la, te sa wàll mi ngi ñëw, dina ñëw, ndaxte da nga koo mérité, da nga koo liggéey ci biir dëkk bi. Kon yow madame Mbacké, ca kaw ca kanam. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërë ngeen jëf.
Madame Mbacké am na xel mu dal ci yile élection. Jàpp na ni nag mbooloo mi teew ak seen engagement, ndam dong la ñuy xaar.